Alors biñ dégloo Khalifa, donc kii tamit di wuyoo ci tur Ibrahima Ndiaye, moom aussi ku yàgg xamanteeg Charles. Donc Ibrahima, ñu ngi.
Waaw, ñoo ngi lay fay soxna si, ñoo ngi lay fay di rafetlu seen teewaay fii tam. Waaw, di leen jaajëfal bu baax. Waaw, Sarlo de muy Seex, parce que man Seex laa gën a xam. Yàgg nañu trop, du Maroc lañ xamee. Waaye nag su ñëwee Rabat man ma tax ma ñëw Rabat. Waaw, parce que Agadir la nekkoon, nekk nañu Nouadhibou, nekk nañu fu ne daal. Ku baax la tam. Ci mbaax laa ko xam ne vraiment du géej sama kër, du ma géej këram. Waaw, xëy na at bi daal nga xamante dafa changé woon liggéey, comme jëmukaay bokkul tam, ma nekkoon ci yeneen ay place ak yeneen activité moo taxoon ñuy sax, mais moom démb rek ñun ñoo nekk.
Démb rek?
Démb ñun ñoo nekk. Démb boo ni match bi waaj a commencé, bi match bi waaj a commencé. Ñoo nekkoon.
Après ba mu jugee foofu.
Waaw nag, foofu nag loolu nag foofu laa gëj a xam ci moom dara. Waaw, mais démb moom ñun ñoo nekk. Lii nii fa la ko jëndee, mu ne moom la jëndal sa xele bi. Waaw, ñu nekk fa waxtaan, gëj nañu gisante. Ma ne ko soxla naa la sax, mais xam na après suñ mënul gis déggante tam su match bi pare. Parce que boobu comme gars yi nga xam ne amuñu woon billet, ñu doon lijjante fu ñu ko mën a seetaane ñun Sénégalais yëpp. Waaw, ci loolu lañ nekkoon, ci loolu lañ nekkoon. En fait bi ma yeewoo ci suba dem xëy sama place, ci lañ ma woo ne ma Cheikh de dañ koo rey. Ma ne ko rey? Mu ne ma ne leen loolu mënul nekk. Ñu ne ma léegi numéro soxna si, ma woo numéro, ma woo Cheikh ci boppam, jotuma ko. Ma woowaat ko beneen numéro bi, jotuma ko. Si laa woo soxna si, demul. Ma woo sama rak bi ne ko donc fi mu ne yoruma connect appel normal, jëlal numéro boobu nga woo ko. Ci la woo, jotu ko. Soxna si ci la woo moom tam, après mu jot ma. Voilà, ci la soxna si woo après moom mu jot ma, laaj ma ne ma da maa woo léegi. Ma ne ko waa, woo naa léegi, Cheikh laa soxla woon. Mu ne moom Cheikh xam naa nag su liggéeyee guddi bi rek lañ ko mën a jot. Waaw, ma ne kon baax na. Si laa woo sama rek, ma ne ko moom kii daa mel ni kii wul, loolu amul de. Ma ne gars yi fokk ngeen dem ba xoolal, parce que mun na am tam seex yi dañoo kii, parce que soxna si waxuma loolu, nee na ma liggéeyi na. Voilà, nii la dem. Mais fekk na tam xam naa def ma ko neboon rek, parce que beneen xaritam bi mooy Ivoirien bi, nee na moom guddi bi yëpp mu ngi ko doon woo, jotu ko, ba woo xaritam bi. Nee na man bi ma xamee ne xamatuma ci moom dara, dama ko nax ne ko mu ngi fii fanaan ci man. Ivoirien bi loolu la ma Youssouf. Waaw, mais bu ko soxna si wooyee ne ko.
Ivoirien bi fu mu nekk?
Waaw, moom fii la jógee, mais dem na, mais suba dina ñëwaat. Waaw, moom de comme ñun la rek, dëkkuñu fi. Mais moom nee na moom ci guddi bi, parce que xam na ne koy fréquenté, woo na ko ne ko Seex fan la nekk. Nee nag bi ma xamatul nag lan laa ko wax, Seex ñu ngi doon déggante ba ay côté guddi yo bi match première mi-temps bi jeexee, boobu la ko gëj a dégg. Youssouf moom woo na ma ne ma ñu ngi déggante ma ak moom ba première mi-temps bi jeex, ci la génn. Nee nag boobu nag pour ma dalal xelu ndaw si, xaw ma fi mu nekk, mais comme jamono bi dafa wóorul, ci laa ko ne non, dafa fanaan, dafa guddee fanaan si man. Nee na boobu tam dama ko doon nax. Waaw, man nag si lañ ma woo, ma ne sama rak bi na am ñu dem, ci laa woote Rabat, ñu dem xooli ko. Gars yi woo ma ne ma moom la. Ma leen fan la ñu ne Moulay Abdallah. Ma jël taxi dem Moulay Abdallah, gisuma ko fa. Man leen noo nekkul fi. Ñu ne ma noo Moulay Abdallah bu njëkk bi foofu la nekk, mooy bu nekk fii Raasi. Si laa ñëw foofu dem, fekk naa sax waa ji ki yore morgue bi ne day dem. Ma ne ko non, sama frère la. Mu ne ma ne ko sama frère la. Voilà, ci laa dem xool ko, muri ko muy moom. Wax dëgg kanam bi fii yëpp tam ñaaw torop. Waaw, wax dëgg na Yàlla. Laaj naa nag sa waay, mu ne ma noo du ay jam-jam, mais gars yi nañ ma noo ay jam-jam la, mais wax nañ fa ay wax yu wuute. Donc nag man maa fa nekkoon, fekkuma fa woon ni ambassade ñëwoon na fa, mais fekkuma fa. Maak sama yeneen ñaari nit dafa nekkoon ak naar.
Yéen ban heure lañ leen woo ni leen gis nañ ko?
Man moom vraiment ay côté boobu julli naa tisbaar ba pare, ci lañ ma ko wax. Waaw, boobu julli naa tisbaar ba pare, dama julli 2 heures ba pare, ci lañ ma ko wax. Dama mujjee woo kenn sax ne ko demal xaar ma place ba, ma daw dem.
Am na ñu wax ni jamuñu ko, am ñu ne jam nañ ko, mais yow jot nga ko?
Non, jot naa ko gis te gis naa deret bu sax ci yére ya. Waaw, mais kanam bi fii moom yëpp ay gaañu gaañu la. Am na tam beneen naar ñi ma fa jiitu, nee nañ ma naar bi dañ ko biñ ko reyee dañ ko sànni ko, mu ne parce que nee na suufu géej moo taq ci moom te am na yéreem yu tooy. Waaw, comme wax bi xam nga dafa bëgg, mais ñun donc mënuñ cee xam dara. Ñun fokk suba rek ñu delluwaat foofu, ambassade ñëw, ñu door a dem ba fi ñu ko jëlee woon, ñu mën a xam. Parce que am na sama nit ñu dëkk foofu noonu, man fa laa njëkkoon dëkk côté bi problème bi amee.
Fa laa njëkkoon rek am na sa.
Problème bi amee nu mu ban quartier la?
Foofu la ñuy wax Duwal Gizara. Duwal Gizara mooy yoonu Kénitra bi, côté école police. Voilà, parce que samay booy woo nañ ma léegi ne ma fii de dafa te ñoo yeew ci suba di xëy gis ab Sénégalais bu gaañu, bu dee bu ñu rey. Ma ne leen sama xarit la, maa ngi kiram, mais donc demaguma fa. Fokk suba rek lay mën a leer. Xam naa yu dina ruus suba su ngeen fa ñëwee wala ngeen ñëw morgue ba di ngeen xam yëpp, incha Allah. Mais daal li ma xam moom sama xarit la, ku baax la tam mook jabaram. Jabaram ku baax la. Nekkoon nañu ma ko doon jàngal alxuraan, di ko jàngal alxuraan, di jàngal naa ko lu bëri, saal yu bëri ci man la ko jànge. Waaw, wax dëgg na Yàlla, nekk nañu nekk yu bëri, nekk nañu Nouadhibou, nekk nañu fu ne fu ne, nekk nañ fa maak moom. Bi mu ñëwee fii fekk ma dem Sénégal vacances, gisatuma ko, ci laa woote, mu ne ma mu ngi Agadir. Man maa ko indi Rabat. Bi mu ñëwee ci man la nekk ba ni mu luyee. Waaw, wax dëgg xam naa nit ku baax la. Ma fi ñëw, doomam bi jabaram bi, doomam bu mag bi ngay gis nii, bi mu amee doom, man ak sama xarit ñu àndoon ñëw tudd si ko, yëndu fi bu ngoon. Waaw, loolu daal mën naa ko seede ci moom. Rakkam bi nekk Espagne, xam naa ko, fii la jaar ci ñun, nekk fi ba ni muy dugg. Borom baax la, wax dëgg na loolu daal laa xam ci moom. Mais maa li des moom, fokk suba après ñu mën koo kii. Lu ma ci am tam, soo ñëwee fii wala nga ñëw fële rek, incha Allah dinañ la ko wax, voilà.
Jërëjëf, merci beaucoup, ñu ngi leen koy.
Macha jaajëf, jaajëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, toujours un réel plaisir di ñëwaat ci évolution actualité bi. Cette fois-ci nag am nañ fi naqar ak tiis bu méttee métti boo xamante ni dal na ci kaw sénégalais yi fii ci Rabat. Fi ma nekk nii nag moom mooy Salé. Soo leen ko déggee di ngeen koo xam. Ab sénégalais buy wuyoo ci Charles Diouf la ñu agressé depuis démb, bon, tey ci fajar, parce que vers 6 heures du matin la am ba mu mujj see ñàkk bakkanam. Ñu koy jaale famille ak ñëpp. Donc ñu ngi ak ay mbokkam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu mën a waxtaan ak ñoom pour xam exactement ci yan circonstances la mbir yi amee ak fan la ñu toll ci li nga xamante ne moom mooy poursuite peut-être yi ñuy xaar par rapport ak li ni mel. Donc maa ngi ak Khalifa depuis sànq ba tey ñu ngi jokkoo. Bi ñu déggee nouvelle bi moo tax ñu ne ñu déplacé wu ñëw waxtaan ak moom. Khalifa, maa ngi lay.
Waaw, fay naa la. Asalaamaaleykum soxna si, maa ngi leen di ziar, bu nuyu waa Sénégal 7. Vraiment bu ñu yëgee affaire bi métti nañu lool, ndax Diouf moom, surtout man sama kal la quoi, daf may sonal bu baax a baax a baax. Bu ñëwee diggante séeréer ak tukulóor, mu nekk nit ku baax. Bon, bi ma xëy si suba si la ma xam nga fii lu xew rek danaan wol président. Benn booy nañ woo ku tudd Ibrahima. Bi ñu ko woowee, ñegi ñoo ko woo, ne ko y a un certain Sénégalais bu Marocain yi wax ne dafa gaañu fii. Ma ne leen nu mu tudd? Ñu ne ma Diouf la tudd. Ma ne leen Diouf? Ñu ne ma waaw. Ma ne ko bon, man am naa benn Diouf bu ma xam. Bon, xanaa ma vérifier ñu xool. Si lañ nekkee di vérifier, ma ne ko non, xaaral, est-ce que yor ngeen numéro jabaram? Ñu ne waaw. Bi ma joxee numéro bi nag, ma vérifier, mu nekk parce que jabaram si crèche lay liggéey, moo yor suñu doom ñu ñëpp, fi lay liggéeyee. C'est là après jël sama téléphone woo sama soxna, ne ko bi nga yóbbee xale bi si suba, est-ce que fekk nga fa Alima? Mu ne ma non, fekk ma fa Alima. Mu ne ma lan la? Ma ne ko non, dinaa la revenir. Si laa jëlee di stop, ma woo waa ambassade. Bi ma woowee waa ambassade, ma ne ko il paraît que dañ ma wax ne am dafa am benn Sénégalais bu ñu rey. Ñu ne ah bon? Ma ne leen si. Ñu ne mi ngi fan? Ma ne leen mi ngi si morgue. En tout cas, il y a deux morgues ici au niveau de Salé. Bu nekkul Moulay Abdallah, mi ngi si Araji. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko, mu ne moom jege na morgue boobu. Ma ne ko léegi demal fële, ma dem fële pour ñu mën a def benn yoon. Si la demee fe ne moom mi ngi fii tëdd, mais comme yaa ko xam gars yi, ñëwal nga identifier. Si la identifier nag, ñoo fekk muy Diouf. Bon, jabar bi ba léegi moom jàppul ne moom Diouf pour des fois day dem fréquenter si gars yi na mag yooyu. Moom mi ngi woo copain wala il a dafa voyage wala yooyu lay jàpp. Ma ne ko non, mënta nekk. Si laa ñëwee nag, ñu ne il faut gindi papier bi, parce que boobu yoru benn papier. Waxtaan ak jabar bi. Bon, 6 heures du matin daal la ñu ñag bi wax si su 6 heures du matin démb, tey. Waaw, tey nan wax tey après le match, 6 heures du matin mooy bu ma yeewoo, yaakaar nañu si 6 heures bi match bi jeexee. 6 heures la ñag bi, parce que ñag bi day fréquenter si Diouf, moom la jabar bi woo ne ko maa ngi woo sa gaayen mais gisuma ko. Mu ne ah bon, mu ne ko waaw. Moom waat muy insister, di ko woo, di ko woo, di ko woo, di ko woo ba sonn, jotu ko. Bon, comme ñoom xam nañ fi ñuy tase des fois, mu ne xaar ma dem wëraale ko. Bi mu wëree, mu ñëw fekk benn gardien bu taxaw. Mu ne ko amul déggoo fi benn Africain bu ñu agressé ak yooyu? Bon, gardien bi ne ko non, amul ab ku ñu agressé, Sénégalais bu dee moo fi am. Mu ne ko Sénégalais bu dee? Mu ne ko bien sûr. Mu ne ko est-ce que mën nga maa wax nu mu mel si misaal? Mu ne ko non, mun la wax nu mu misaal, mais Sénégalais bu dee moo tax. Moom it waat xelam daw, comme jabar mi ngi koy wër, ñoom ñu ngi koy wër, jotuñu ko, te foofu lieu boobu dafay taxaw, dafay nekk. Léegi nag moom mu jàppee loolu si la ñëwee, ma ne comme kenn génnagul information, bàyyi leen ba dem ba vérifier ba pare. Su ma vérifier gis xool kan la.
Si boobaa ma dinaa leen revenir. Si leen demee xool nag, lii dal ñu ñuy ñëpp, mu nekk lu metti, lu diis, mu nekk lu doy waar, ndax nit ku baax, ndax démb rek ñëw na Medina ba jënd vuvuzela bii ngeen gis, moo ko jëndal jabaram, ne day ñëw pour supporter si. Bon, jabar bi téye noo ko, ne ko toogal xool, mais comme sénégalais ambiance, ndax sentiru toon bu ko xam rek sa dee moom kenn mënu ko mucc. Bon, di masawu coono communauté sénégalais yëpp. Bon, comme.
Depuis ñaata at mu ngi dëkk fii?
Bon, yàgg na fi, yàgg na fi, waaw, parce que Agadir la jógee ñëw fii. Bi mu jógee Agadir ñëw fii, si la formé fii, toog fii ak jabaram. Jabaram di liggéey si benn crèche boo xam ne daanaka naar yi ñëpp da nga koo jël. Mu nekk jabar gu baax, ku ko mën a muñal, ku ko mën a kiyal, parce que fii moom jigéen ñi xam nga jàmbaar dëgg leen. Voilà, moom nga dégg noonu muy coow te tiis na lool lool lool, surtout doom ci mu nekk ku bëggoon doomam, ndax dama doon ñëw fekk mu jaay portable am sax, boo waxee mu ne doom ji la, mu ne doom ji la koy jëndal. Fekk naa mu jaay ay matériel yu bëri, boo waxee mu ne sama doom. Waaw, mu nekk lu metti lool sax, metti lool. Léegi nag ambassade waat ñoom ñu ngi si def seen taxawaay. Suba ba léegi ñu ngi woote, léegi rek ñu coupé sama téléphone pour jéem a xool nan la ak lu xew. Comme fu mu l'instant moom doonoo déggul ko lii bi moom.
Demee police, déclaré ngeen ko?
Bon, police mënaguñ fa woon dem, parce que bi ñuy dem morgue bi, le temps que ñu dem fekk affaire tardé, yoruñu woon document yi. Léegi yoruñu woon document yi, moo taxoon document baa ngi nii, passeport baa ngi ma yor, passeport baa ngi nii ma yor. Léegi moo tax il faut buñ paree nii rek, yéen laa doon xaar, bu ñëwee ñu doo ko dem police. Bu demee police, après ñu jéem a xool PV bi, jéem koo defar ak yooyu, ñoom ñu waat ñu expliquer ñu fu ñu koy jël. Non, defagu, ndax xam am na ñoo xam ne wàllu diplomatie ñoom ñoo koy gérer, mooy suñu administration, ñoom ñoo koy gérer quoi. Mais ñun xam fu ñu mën a yem mooy mbokk mi, bu demee affaire administration gi yooyu, après lu des. Bon, jusqu'à présent amaguñ si lenn loo xam ne, parce que gisaguñ pour kii police. Moo tax ñu def bëgg a dem zone bu fi mu xewee, police ma nga fa. Xam Maroc moom danoo formé noo xam ne zone bu nekk rek ak police commissariat bu koy couvrir. Les commissariat boobu nañuy dem laaj leen ak yan moment ak nu mu demee, parce que ñun gis nañ ko. Voilà, gis nañ ko vraiment, mu nekk lu doy.
Di ko identifier, jot nga ko gis?
Waaw, gis nañ ko, mais doy na waar daal, metti na, ndax ku baax dem na, ku baax a baax a baax a baax a baax, ku man kaf man, doy na waar lool. Man sama waay la woon, surtout surtout sama waay. Man moom sama ay vocal ma ngi nii ba mas Égypte bi rek daf ma ne va, daf ma wax lu kii si ne ma ñun gañe nañ bëgg, fekk maa ngi tancé boobu, mi ngi fi di suivre. Ni ku baax la, saa su nekk mi nekk sama jabar. Moo tax moom ngeen gis sama xam doy na waar di wax la rek. Bon, xëy na Yàllaa ko dogalee nii, ndax bu ko sentiroon nii day toog si wetu jabaram. Mais nag bon, li ñuy bàyyi suñu autorités yi nag, lii mu bañ a nekk loo xam ne lu ñuy croiser suñu bras la, ndax lii ëpp na quoi, ëpp na, ëpp na, doy na waar. Lii diplomatie ak lu mu bakkan moom bu si demee ba jël si ay nit moom diplomatie, rarement ngay dégg sénégalais bu ñu rey Sénégal, kii marocain bu ñu rey Sénégal. Sénégal ngay, Maroc la ngay dégg sénégalais bu ñu rey. Voilà, kon nag loolu suñu autorités yi foofu war nañu see dimbali bu baax. Voilà, rarement ngay dégg marocain bu ñu rey Sénégal, mais fii saa su nekk yaa ngi dégg, bu amul tey, un mois yu passé amoon na wala yeneen ak am na. Il faut que mu arrête. 2011 ba léegi mën naa la ko wax, Ismaïla Sarr jaar, Ibrahima Faye, ñoom Charles Ndour, ñeneen ak ñeneen, ñeneen ak ñeneen, ba ku mujjee dee Timéra. Chaque jour nii la. Bon, duñ toog 2 mois, 3 mois annoncé wu ñu sénégalais bu dee buñ rey. Voilà, di leen jaajëfal yéen ñu waat ngeen def ñoo xam ne waat lii dama see kontaan taf taf yegg si ngeen. Lii may woon ne yéen ñi waat vraiment day ñaan seen télé bi Yàlla dem ba yaatu, parce que lii moom mooy wan ngeen di def seen déplacement fi ngeen jógee nu mu soree, ñëw ne da ngeen di couvrir fii, te lii mooy journaliste. Voilà, lii la daal, di leen jaajëfal bu baax. Ok, merci waay soxna.